Laa hawla wala quwwata illa billah. Sëñ Cheikh, ñu commencé incha allah. Mooy bayti bi nga doon wax noonu: tahir tibaay min lu'min wa min qawarin wal jubni wa suxi yaa mubdi u yalaaw. Maanaam baatu xawar doye di lay firi, waaye ragal gundo, maanaam ragal gu jur doye di la. Maanaam li nga war a def boo koy def di si ragal nit, wala yi nga war a wax nga koy def di si ragal, daf laa yóbbu si doyadi. Moo tax boo ko firee ragal mën na ne dem, waaye bu la neexee nga firee ko doyadi ngir jub ni bi nga xam ne moo ne ci kanamam. Moo tax kon na tahir yenn laabal tibaan yi sama jikko min lu min ci soxor wa min xawarin ak doyadi wal jub ni ak ragal wa suxi ak nay yaa mubdiu yaa aji sos ji incha allah. Moo la toxee danga delloo yow Yàlla xalqaka sa mbindeefi min mawtin ci dee wa min hadamin ak ñàkk a ilal baqaa il mahdi jëm ci des gu sell ga, te mooy des nga xam ne yow rek yaay des. Ñu dem foo nga xam ne bu dee boo fa xas yàgg amatul dee, benn de dund rek moo fa nekk fi mu ne nii. Yaa muali aji delloo ji ya allahu yow Yàlla, yanfuqu dana wal abduka sa jaam bi fi suuri ci bëftu ba li xasrihim jëm si pang ña jàng pang mbindeef yépp, pang leen fan illaa ci sa ika jëm si sa fay ga. Yaa muali aji delloo ji ya allahu yow Yàlla, ndax foofu mooy daarul jaza, kër gi nga xam ne mooy këru fay. Ku fa def lu baax ñu fay la lu baax, ku fa def safaan ñu fay la safaan. Moo tax mooy ñu tuddee ko daarul jaza. Bés boobu nag mu ne tafarada wéet na rabbu sa borom, tafarada wéet na rabbu sa rabbu borom bi. Xat xaalat dëgg-dëgg wax na ka annahum mel ni mbindeef yëpp. Alquran lay wax jaraadun muntasirun ay njéer yu saaro moteheena ila daaxe yaqulul kaafiruuna haasa yawmun hasir de bés bi métti na. Moo tax mu ne bayyanahu leeral na ko an nuuru alquran yaa muaydu aji delloo ji Yàlla yow Yàlla. Ka annahum googu lay junju alquran dangay dégg mu ne ka annahum jaraadun muntasirun. Moo tax mu junju ka annahum gi rek ne nag bayyanahu nuuru lim junju noonu alquran leeral na ko. Awolu man kaana ka nga xam ne mooy njëkk a nekk ma ku ñuy dekkal, tukarrimuhu danañu teralee ko ak malu xalqika ki gën a mat sa mbindeefi yaa muaydu aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Afdalu man kaana ki nga xam ne moo gën ci képp ko xam nekk nga saa ruuhin borom ruux wa saa jasadit ak jëmm bila sani yett ci lu benn sette. Yaa muaydu aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Gën goo nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam gën na ko képp koo xam ne am nga ruux ak jëmm seetiwul ci kenn. Min kulli wajhin ci bépp xanam laa wax nag, bila sakkin sikkuma ci li may wax wala kasin fenuma ci. Gën gi nga xam ne sallallahu gën na ko képp koo xam ne borom ruux gaa jësad seeteewuma ci kenn ci yëpp xanam nag, xataa malaayka yeeg ñëpp, yonent yeeg ñëpp. Li mu wax daal bal bil kusuufaati lim xam lim gën gi nga xam ne sallallahu gëme gëne na ko ñooñu borom ruux borom jësad bil kusuufaat la ko xamee ci loo xam ne dañ ko ko wuññil. Yaa muaydu yi aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Gën googu itam settu ci kenn. Waxu jijin ak ay lay yu leer yoo xam ne leere na ka samusin comme jant waxta haajiratin bu nekk ci digg njolloor min nuuri sikri kanak lay yoo jóge ko ci leeru alquran. Yaa muxeen yu aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Moom li muy wax ci kursi de nee na ay lay yu leer loo xam ne moo gën a leer jant njolloor, te layam yooyu jëlewe ko ci benn téere, jëlewe ko fenn lu ci alquran. Kon nag wala xi nii yel na dajale murtadaaka sa koo gërëm ki murtada yow ma tabasu bés ba nga xam ne dañu dekkal ko. Yaxlu dana kawe keroog al akaabira ponkal ñëpp Yaa mu'aydu aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Wasallama jébbalu na aruslu yonent yi wal amlaaku ak malaayika yi xaatibatan ñëpp jébbalu neen keroog. Loo ñeel na ko bés boobu moom sallallahu alayhi wa sallam al imaamu nekk njiit de. Yaa muheedu yow aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Maqaamuhu maqaamaam sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi yow sama borom mahmuudu lu ñu sant la la daa umum fa mbooloo ya. Baynal akaabiri ci diggante ponkal ña. Yaa muheedu yow aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Bés bi nga xamee ne ku nekk nafsi nafsi lay wax, moom keroog ummati ummati lay wax. Moo tax ngëneelam ak maqaamaam bu ñëpp jaaxlee dem si Ibrahim, Ibrahima joxe ngànt, ñu dem si Nuh, jëm si gaay yooyu yëpp wulu asmi ñëpp seen xel ne neen dem si ponkal mi. Moo tax moom lay junj foofu nee na maqaamaam keroog si mbooloo ya lu ñëpp ko sant. Wala ni yal na dajee ma dajale ma mujtabaaka sa mujtabaa bi ki nga tànn xabla mawtatina njëkk ñuy dee maal futuhaati ànd ubbeeku. Yaa muaydu aji delloo ji yaa allahu yow Yàlla. Salli yal na doole xewal salli ak mucc xaale ci kaw yonent bi sarmadan abadan faw wal aali ak ñoñam wa sabi ak saabaam. Yaa muaydu yow aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Bu ko defee dajee googu nag mu nekk mu kaasafan mbir moom may nekk ñu ñil waasi lan ma nekk ku jote xibban nekk soppe tu nawiruhu da nga leeral ko dunal kuduraati walis ay nëx-nëx. Yaa muaydu yow aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Muqarraban dajee googu mu nekk ma jege may ku ñuy jegeel xaarifan ma nekk ko aji xam Yàlla huddan nekk soppe tu taxiruhu da nga laawal jaam boobu mu suñu ma ndaw minal xatiyaat ci ay bàkkaaram. Yaa muaydu yow aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Dajee googu mu nekk mubaarakan may ku ñu barkeel naajiyen may aji mucc xab da nekk jaam. Te waxoon naa la jaam lim làmboo mooy ki nga xam ne yettasifu bi addaadi sifaatil masmuuma, nga xam ne dafay dem ka annahu min jinsi malaayikati. Tuxallisuhu dana sellal jaam boobu minal mafaqiri ci ay ñàkk. Yaa muaydu aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Wantaqini yal na tànn ma daa waqini yal nag ma fekk, yal nag ma fegal daan jàngoro wa daahiyatan ak njuuma ma daa duhuuri ka diiru sa jamono. Yaa muhaydu ya aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Tànn googu ak fegal ma jàngoro googu maal ahibati ànd see soppe yi wal awlaadi ak njaboot gi kullim ñëpp laa wax wa ahli diine ka ak waa ñuñ diina. Yaa muhaydu ya aji delloo ji ya allahu yow Yàlla. Kon bu ko defee buntu boobu mooy muhaydu jeex na. Mu ne ñu ngi si yow muhiyi tuq wi da nga dëgëral yow Yàlla asawaat jëmu yi da nga leen dëgëralee bi arwaahin ci ruuxu muxallamatin yi dañu xamal baaqiyatan yi da way des muhiyyan di aji dund yaa xaqo yow aji sax ji ya allahu yow Yàlla. Ruuxu du dee, moo tax ruuxu yooyu moom dañuy xam seen borom, ñoom dañuy des seen dund ba. Bu ko defee jëmm ji nga xam ne mooy jëmmu ñu tuddee ko bakkan moom mooy lii dee. Moo tax xam taxaa saxal nga jëmm yooyu mu datan diir rek te yaa boobu dana dund ko mun a xamata muy ku ñu xiwalal marsuqatan muy ku ñu warsagal muhyiyan aji dundal ji yaa xaqu yaa ji dëgg ji yaa allahu yow Yàlla. Wante yow Yàlla daaxen aji xoonga li si xaqlin ñeel borom xel yi tukallifuhu danga leen togg sa jëf ilal hudaa jëm si njub, danga leen toggoo ñoom jaam borom xel yooyu ilal hudaa jëm si njub muhyiyan aji dund ji yaaqu yow ji sax ji yaa allahu yow Yàlla. Li leen togg nag mooy njubu sallallahu alayhi wa sallam, moom ku ko si def am yool, ku ko si defu la la say fekk fekk la. Yow nag yaa xoo borom xel yi nga xoo. Bi leen ooyee nag awalu man kunta ka nga xam ne njëkk nga koy njëkk nekk njëkk nay nekk njëkk ngay nekk yow Yàlla ta xoo di xoo ko ilaa rasal jëm si njub googu muxtaaru naa mooy suñ tànneef yi muhiyyan aji dundal ji mu Yàlla yaa ko yow ji sax ji yaa allahu yow Yàlla. Yow ki nga njëkk a xoo mooy sallallahu alayhi wa sallam si njub googu. Moo taxit bi nga ko xooyee ajaaba xuyu na bil xaq ànd ak dëgg wal aswaax ak cofeel mujtahidan mbir moom aji farlu arsattahu jubal nga ko muhiyyan yow Yàlla aji dundal ci yaa xaqu aji sax ji yaa allahu yow Yàlla.
Safaytahu sellal nga ko xaalisan mu aji sell, wala safaytahu tànn nga ko xaalisan mu aji sell ku da nekk sopp. Tu xaatibuhu da nga xaatibante moom, da nga wax ak moom saa karami mu borom ak teraanga muhiyyan yow Yàlla aji dundal ji, yaa xaqu yow aji sax ji, ya allahu yow Yàlla. Saraftahu teddal nga ko xaabidan mu nekk aji jaamu Yàlla xiba nekk sopp. Tukarrimuhu da nga terale ko saa rahmati mu borom yërmande muhiyyan aji dundale ji mu Yàlla, yaa xaqu yow aji sax ji, ya allahu yow Yàlla. Bu ko defee fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum, ne ko ma nee na boo nekkutoon sa yërmande gu yaatu konoon nit ñi dañ la fi romb dem. Ay sallallahu borom yërmande la. Salli Yàlla na doole xew salli ak mucc xaale ci kaw yoon sarmatan abadan faw. Wal a mantala ak képp koo xam ne yaa ngi koy jàng muhiyyan aji dundal ji, Yàlla na xewal ko ak mucc ne sa kaw, yaa ko yow sax ji, ya allahu yow Yàlla. Ah, bi Yàlla ooyee sallallahu alayhi wa sallam ba pare, yonent bi xoyu na ko. Bi ko yonent bi xoyoo nag, ajaaba ko xoyu na la yow Yàlla te arusu sa yonent yi wal amlaaku ak sa malaaki xaatibata ñëpp. Xarabtahu moo tax nga jege leen ñoom muhiyyan aji dund ji mu Yàlla, yaa ko yow sax ji, ya allahu yow Yàlla. Oyu na la itam wa kullu man kaana ak képp koo xam nekk marhuman koo xam ne yërëm neen ko, tuxallisu da nga sellal ko, hadaytahu gind nga ko muhiyyan aji dundal ji, yaa ko yow sax ji, ya allahu yow Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am si buntu muhyi ci ñi njëkk xoo ak ki oyu ak ña sa topp. Léegi nag kullu man kaana boobu moom moo dugal képp koo xam ne jullit nga rek dugg nga ci foofu. Léegi nag nga dégg li muy ñaan moom nag. Yi nii yenn dundal ma rabbi sama borom, maftuhan ma nekk ku ñu hubbee, wa muqtariban ma nekk aji sàkko jege. Sakaytahu sellal nga ko, muhyiyan mu aji dund, yaa xaqu yu aji sax ji, allahu yow Yàlla. Loolu boo demee si bayaan moom leen tuddee iltifaat, ndax daf ne wa yi nii mooy damir mutakallim, sakaytahu bala nekk damiru xaayib. Loolu nag dañ koy tuddee si bayaan iltifaat, lu neex la leen wax, ndax boo gisee alquran dina ko junj lu bari di ko wax. Fi muy wax ne wa maa lii laa abudu allazi fatara nii, wa maa lii, dégg nga mutakallim bi, laa abudu allazi, dégg nga mutakallim bi, abudu fatara nii, dégg nga ko, wa ilayhi lu mu waroon arjion wala turjoon la wax, dégg nga tarjoon mu def ko jamoo. Loolu danañ koy bëgg lool ci li nga xam ne mooy bayaan. Fële moom daf ko def xaatab ndax turjoon ndax la wax, fii moom daf ko def xaayib. Dégg nga mu bi waxee ne yi nii mu teg se ne sakaytahu, yal na Yàlla sellal ko. Bu la neexee nga def ko ñaan, bu la neexee nga ne sakaytahu sellal nga ko. Boo ko defee ñaan nag mu gën a neex, ndax lépp loo xam ne jaam si jaam lay jógee dem si Yàlla, bu fekkee ne fii lu mu daare maal la, wala mu nekk fii lu maal mu ne lu ñuy sàkku, wala mu ne lu ñu lay defal, boo ko defee ñaan day gën a sell, day moo ëpp adab si Yàlla. Bu la neexee nga sakaytahu sellal nga ko itam, kenn du la si wax dara. Muhayyan nga aji dundal, yaa koy aji sax ji, ya allahu yow Yàlla. Ahyi ni yal na dundal ma rabbi sama borom, mahbuban ma nekk ñu sopp, wasa adabin maay borom a teggiin, te xartahu laawal nga ko, wala nga ne yal na laawal ko, muhayyan aji dundal ji, yaa xaqu yow aji sax ji, ya allahu yow Yàlla. Bu ko defee wa ahyi nii yal na dundal ma rabbi sama borom, mahfuusan ma nekk ñu wut, wasaa hikamin may borom ak njëriñ, amantahu wóolu nga ko, muhayyan aji dundal ji, yaa ko aji sax ji, ya allahu yow Yàlla. Nda awliyaullahi mahfuusuuna wa anbiyaullahi maasumuuna. Dégg nga moo tax mu ne mu tudd mahfuus. Moo tax baat bi ni muy boo gisee ma laay firi léeg-léeg abdu wala haafiya, loolu la mahfuus bi bu ko Yàlla dundee def ko mahfuus mooy boole na ko ci awliyaaw yi. Awliyaaw yi nag si la ñi nga xam ne bu ñu àggee ci yenn maqaama yi di leen ñu naan dañ sataxaat daf leen dañ maanaam dañ màndi di wax loo xam ne dafay xaw a déggoo lu nit mën a dégg. Moo tax mu ne mahfuus ne wasaaxi kamil, moom bu nekkee mahfuus awliyaaw boobu ba pare na nekk nag koo xam ne kuy wax njëriñ la, bu mu wax lenn loo xam ne nit dana ko si ayibal. Moo tax baat yi muy tudd léeg-léeg ma koy leeral loo rek la.
Wa ahayi nii yal na dundal sama borom. Marsuuxal ma nekk ku ñu warsagal wasaa jiddatin ma nekk borom ak koom. Ax naytahu yal na nga xoomal ko. Muhiyyan ya aji dundale ji yaaqu. Yow aji sax ji, yow aji dëgg ji, ya allahu yow Yàlla. Wa ayi nii yal na dundal ma rabbi sama borom. Maxfuuran ma nekk ku ñu jégal. Wasaa rasadin ma nekk borom njub. Najaytahu muccal nga ko, wala yal nga Yàlla mucc, yal nga ko muccal. Muhiyyan aji dundale ji, yaa xaqu yow aji dëgg ji, allahu yow Yàlla. Wa ayi nii yal na dundal ma rabbi sama borom. Mastura ma nekk ku ñu nëbbu. Wa muhtadiyan ma aji gi sàkku gindi. Adabtahu yal na nga yar ko, wala nga ne adabtahu yar nga ko. Muhiyyan aji dundale ji, yaa xaqu yow aji dëgg ji, ya allahu yow Yàlla. Wa ayi nii yal na dundal ma sama borom. Raiyan maa yi gis li qudwatinaa ñeel suñu roy waay wi. Basartahu bégal nga ko. Muhyiyan mbir moom aji dundal, yaa xaqu yow aji sax ji, ya allahu yow Yàlla. Bu ko defee baatu basar boobu de moom mu ngi ci jub rek li nga xam ne mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam goo nga xam ne ñaan na Yàlla defal ko ko, moom la ci jublu. Boo demoon ci téere bi ñu jàngoon ci gannaaw ci bayti ngeen gis ci gannaaw, da ngeen dégg foofu mu fay wax si xam naa ne si boori kii la matinu daan na fa wax li tu li yéen ñi safol bi saaraati sellu mbégte. Sellu mbégte yooyu nag lu mu si tudd bu jublu mooy gis sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom loolu rek mooy seen mbégte. Salli yal na doole xewasal ak mucc ala ci kaw yonente sarmadan abadan faw. Wa man talaa ak képp koo xam ne mu koy jàng ji jàng mu yan aji dundal ji, yaa xaqu yu aji dëggu ji, allahu yow Yàlla. Yal na xewal goo ak mucc goo ne ci kaw yonente sa ak képp koo xam ne mu koy jàng. Wa ayi ni yal na dundal ma rabbi sama borom. Bu ko defee awaaman ay xat mu kasaratan yu bëri. Bu ko defee rat yi taxaa yal na nga gërëm xat yooyu muhyiyan mu aji dundale ji, yaa xaqu yu aji dëgg ji, ya allahu yow Yàlla. Yal na fi Yàlla dem mu nekk xat yu bëree bëree bëri te Yàlla gërëm xatam yëpp. Yi ni yal na dundal ma rabbi sama borom. Taabi xan ma aji topp li safati naa ñeel suñu tànneef yi. Ah taqtahu goreel nga ko. Muhyiyan mu aji dundu, aji dundale ji muy Yàlla, yaa xaqu aji dëgg ji, ya allahu yow Yàlla. Salli yal na doole xewasal ak mucc xaale ci kaw yóne sarmadan abadan faw. Wa man talaa ak képp koo xam ne yaa ngi koy jàng muhyiyan aji dundale ji, yaa xaqu yaa aji dëgg ji, allahu yow Yàlla. Bu ko defee li mooy mumitu. Alaqta boyal nga mawtaka sa deegi jawaalan muy windeel waakoon tusallituhu da nga xir ko xalal xalaa'iqi ci kaw mbindeef yëpp. Yaa mumitu aji dee ji, yow aji rey ji, yow aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Te alquran di wax ne innal mawta allasi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Moo tax arsaltahu yónni nga ko, yebal nga ko laaxiqan muy aji dajeet. Man képp koo xam kunta nekk nga yow Yàlla tarjixu da delloo ko jaam boobu ilaa liqaay jëm si dajee yow. Jaam boo xam ne ba nga mu ñëw si yow nga xebal dee mu dem ci andi ko. Yaa mumitu aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Yow Yàlla tu dabbira nga seetantal alxomra dund bi wal arwa ak ruuxi jumlata yëpp, war risq ak warsag yi wal amr ak mbir yi. Yow yaay seetantal yëpp, lu nit am yaa ko jox, lu nit dal lu dal nit yow la. Yaa mumitu aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Subhaana sell ñeel na ka nga xam ne xaxara not na alxibaada jaam yëpp, xaatibata ñëpp laa wax, not nga leen bil mawti ci rey leen waddaay ak jàngoro. Yaa mumitu aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Ku feebar yaa ko feebar loo, waaye ku dee yaa ko rey. Waaye léegi li ama tudde wa kullu man ak képp koo xam nekk na kaana nekk na saa nafsin borom bakkan wa saa jasadin ak borom ruuxu tusiquhu da nga mosol ko almawta dee. Yaa mumitu aji rey ji, allahu yow Yàlla. Loolu mooy kullu nafsin shaiqatul mawt, bakkan mos du da nga mos dee. Bu ko defee nag ñun bu ñuy dee wax fi yal nga jégal naa ñeel ñu, waa fa naa yal nag ñu jàmmal xabla mawt na njëkk ñuy dee, waa fi naa ta nga jàmmal ñu rabbi sama borom. Yaa mumitu aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Axir yal nga yéexe mamaati sama dee mukmilan mbir moom aji matal wilaayat naa suñu wilaaya, wilaaya gi nga xam ne ñu ngi koy sàkku te yal nañu ko Yàlla matal illa masibiya jëm ba ñu bejaaw. Yaa mumitu aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Bu ko defee wala tumin naa Yàlla bul ñu rey xalaa sakkin ci ay sikki sàkk wa max ci ak mooy Yàlla wal maqti ak mer wal fisq ak génn topp. Yaa mumitu aji rey ji, allahu yow Yàlla.
Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, xalaa maa kunta ci la nga xam nekk nga taxsuru da ko tere ko. Yaa muusiyal xalqi, yow aji takk mbindeef yi, yaa moom di aji rey ji, allahu yow Yàlla. Boo ñu rey daal na fekk lépp loo xam ne aaya nga ko ñu mën koy bàyyi. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, walam tangmul te mataluñ maraqibana suñu bëgg-bëgg fi amri diinika ci mbiri sa diina ji. Yaa moom di aji rey ji, allahu yow Yàlla. Buñ desal dara bala ñuy di daal lépp loo xam ne mat mi neen ko bëgg neen ko sa diina ji na mat sëkk. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, wa xaqul xalqi, xaq mbindeef yi, Yàlla samu naa dana war ñu minal masaal mi ci ay tooñ. Yaa moom di aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Bu ko defee benn xàqu mbindeef boo xam ne mu ngi ci kaw suuf, buñ ko xamee bu fekkee ñu ngay dee, yal na lépp wàcc ñu. Wala tumin naa, moo xam bot la, moo xam xaq la, moo xam lépp loo xam ne daal xaq mbindeef la ñeel ñu, ñun baala ñuy wàcc daal yal nañ ko mën a régler, moo xam dañ koy fay wala dañu koy baal. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, wa baabu risqi, buntu warsag mun xaliqu ñu aji tëj ko, wal buri ak wér, wa tuuri ak laab. Yaa moom di aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, walam tasil te jotuñ maratabanaa suñu martaba ilal futuhaati jëm ci xubbeeku yi. Yaa moom di aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, walam tasqit te màngaloo basa iranaa suñu gis yi min bahri nuuri ci géeju sa leer gi muy sallallahu alayhi wa sallam. Yaa mumit yaa aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, walam taxriq te xotti ñu xawaa idanaa suñu xarbaax bil kas fi si huñeeku yi wal qurbi ak jege la. Yaa mumit aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Xawaa idanaa googu nag si ñoom la seen xarbaax ñoom yi nga xam ne si wàll kasfu la ak wàll jege Yàlla, mu ne bu mu dee mukk moom te Yàlla woon defal ko ci loo xam ne xotti na ci seen aada ñoom. Loolu la nekkul loo xam ne ñun suñ kaa mën nañu si leeral dara. Ñoom seen biir yi nga xam ne nit ma daf seen melo ñoom rek waroo ko dépassé, moom mu ne yël na ko xotti. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, wa xayrullaahi ku dul Yàlla, lu dul Yàlla yasabu na ànd ak ñun. Yàlla buñ dee mukk fekk Yàlla kese nekkul si ñun. Wal xibbi ak soppe, wal xili ak xarit ba. Yaa muy aji rey, ya allahu yow Yàlla. Bu ñuy dee daal na Yàlla ak yonent bi kese ne si ñun, waaye bu keneen ku du ñaar ñu ne si ñun. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, walam tasifti sell loos ra ilana suñu mbóot bi nuuri ci leer wal xubbi ak sopp. Yaa muy aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Wala tumin naa, Yàlla bul ñu rey, walam nu laaqi te dajeewuñu safatanaa suñu tànneef bi xayral bariyati gën ci mbindeef yi. Yaa moom di aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Salli Yàlla na doole xewal wa salim ak mucc xaale ci ko yónni sarmadan abadan faw wal aale ak ñoñam wa sëbi ak saabaam. Yaa moom di aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Bu ko defee kamil yàlla na nga matal na jaatan mucc warit waan ak ngërmaande waraaxatana ak suñu noflaay ba dal imaatati gannaaw bu ñu deexee. Yaa moom di aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Moo tax nit Yàlla gannaaw bu dee sax laay mën a gën a régler problème am, laay gën a mën a régler gannaawam. Dégg nga ko de. Waa ab xinaa buñ dee yel neen yel nga ñu desal fii jiwaarin ci dëkkandoor ba taaxirin ba aji law xalam ku ñu xam ka xayril xaliqati gën ci mbindeef yi. Yaa moom di aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Kon salli yal na doole ko sal amu ci ala ci kaw ñu sarmatan abadan faw wal aale ki ñu wasabek saabaam. Yaa moom di aji rey ji, ya allahu yow Yàlla. Incha allah ñu taxaw foofu sëñ Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.